Xoon ca baay moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiir Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TV KBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shariatu Muhammad wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àddina yëpp, mbokki TV bii nga xam ne moo jàkkaarloo ñun di TV KBN, di TV Xalifa Cheikh Mouhamadou Bachir Omar Ndao, jàmbu xeebu bi di Mouhamadou Moujtaba Ibnu Seydi Mouhamadou Bachir moo del si aat di nuyu waa TV bi yëpp ak mboolem koo xam ne rek yaa ñuy seetaan. Fu ñu nit mën a seetaane rek, nuyu nañ la nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi. Suñ borom tànn nuyoo boobu jox ko xeet wi nga xam ne moo ko gënal ci xeetam muy ummatu Seydina Muhammad. Nuyoo boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw bañ leen nuyoo nuyoo bu sell, nuyoo bu tedd, ñu ngi ziyaaru ñëpp, di jiital sunu ziyaara alxalifatul am di taifatul xomariya zul manarayni xaadimatul xadriya Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Bachir Omar Ndao. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara moom ak mboolem njaboot ak Seydi El Hadji Omar Ndao, di ñaan mu yàgg fi lool te xam jàmm lool, moom ak mbokkam yëpp. Wa tabarakallahu, gannaaw ba ñu nuyoo nuyoo bu sell boobu jëmale ko ci xalifatul haam ak njabootu Seydi El Hadji Omar Ndao gi yëpp, ñu nuyuwaat beneen nuyoo boo xam ne dañ ko tibbee suñu xol, jëmale ko ci mboolem koo xam ne yaakaar nga place bii di kër Cheikh Seydi El Hadji Omar Ibn Ali. Di nuyu mboolem ku yoo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jël nañ nuyoo boobu, nuyoo la ko. Nuyoo boobu nag ñu jaarale ko ci TV bii nga xam ne mooy TV KBN, di TV Xalifa Cheikh Mouhamadou Bachir Omar Ndao. Wa tabarakallahu, tey nag lu waral jotaay bi ak kaddu yi, jëmm ju baax, jëmm ju sell, jëmm joo xam ne ñëpp a jooy nañ, àddina tout jooy nañ ci kàddoom ak ci dëggum ak ci njubam ak ci fasaxam ak fa tabarakallahu ci taxawaayam bu rafet, di Alaaji Babacar Dieng, nga xam ne fa tabarakallahu képp ku xam pay bi di kër Seydi El Hadji Omar Ndao rek, soo ko xamuti dégg nga ko. Koo xam ne sopp nga pay bi it, fa tabarakallahu da nga ko sopp ci taxawaayam ak kàddoom ak jubam ak dëggum ak fasaxam gi nga xam ne Yàlla mayoon na ko ko. Mu nekk nag nit koo xam ne bis bii nga xam ne mooy 28 fan ci weeru sell wu tedd wi di weeru koor, ci la génnoon addina. Ñu koy fàttaliku, di ci ànd ak njabootam, di ci ànd ak mboolem koo xam ne taalibe El Hadji Omar Ndao, di ci ànd ak mboolem képp ku yoo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ndax nit la woon koo xam ne képp koo xam ne sa xol bi am na lum ngëp ci leer, lum tuuti tuuti, donte luy ñuul ci wela, danga ko bëgg ci ni ko Yàlla kaadaaree, ci jikkoom ja rafet, ci njubam, ci mbaaxam, ci tegginam, ci bëgg place bii nga xam ne palaasu maamam la, di palaasu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Su ko defee nag, loolu moo waral jotaay bi, ñu jàkkaarloog télévision bii nga xam ne site la buy dox ci internet bi, di site bu xew ci jamono, di site boo xam ne dafay tànq njëriñ yi nga xam ne mu ngi balee ci kër Seydi El Hadji Omar Ndao ak yeneen xeet yi nga xam ne mu ngi jógee ci gox yu fasantikoo yi, taxaw ci diina. Loolu rek mooy itte moom site bi. Su ko defee nag, bis booba muy 28 fan di tey, njabootam dajee da ko defal ñaan, gox yëpp di jàng alquran, groupe WhatsApp yi foo dugg, ñi ñu ngi jàng alquran, ñi di def ay astaghfirullah da ko ko yéene, ñi di def ay bismillahi rahmaani rahim da ko ko yéene, ñi di jàng ay kursi yi da ko ko yéene, mboolem xeeti fidaaw boo xam ne rek wàcc na ci tiir ci kutubu ulamaaw rek, nit ñi ñu ngi koy gëstu, da ko ko yéene, da ko ko jox. Rawatina alquran bi nga xam ne fa tabarakallahu jëmmam ji alquran la woon. Ndax alquran soo ko mokkalee ba ñëpp xam ne mokkal nga ko, sa lépp alquran la. Te alquran nit du ko mokkal, suuf da ko lekk. Loolu ñëpp ittifaax nañ ci. Te nit la woon koo xam ne moom jëmmam jéeg, melam yeeg, lépp alquran la woon. Ñu yar ko ci. Kooku nag moom la ñuy fàttali.
Yàlla nag dogal mu génne it ci weeru alquran. Weeru alquran mooy weeru koor, na alquran ci la wàcc. Mu génne it àddina ci 10 fan yu mujj ya. Te yonent salaay salaam nee na 10 fan yu mujj ci koor, asamaaw dana jooy, suuf dana jooy, la nekk ci kaw dañ jooy, li nekk suuf dañ jooy. Xam nga lan la ñuy jooy? Yonent bi ne yaa wax saaba yi ne leen dañ jooy ne xeetu Muhammad musiba gane na leen. Yonent bi nee na asamaaw dana jooy ak lépp lu ne ci kaw asamaaw, suuf dana jooy ak lépp lu ne ci kaw suuf, te dañ jooy wax ne xeetu Muhammad musiba gane na leen. Saaba yi dal di laaj yonent bi ne ko ha xoor ba weer wa jeex, mu des mujj, mu des fan yu néew ci mujj, ñu naan suuf ak la xaaju ci kaw ak la xaaju ci suuf yëpp ñu ngi jooy ne xeetu Muhammad musiba dana leen bi maanaa gane na leen. Loolu doy na waar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen wax saaba yi ne leen musiba bi mooy jeexu weer bi. Ndax wax na ne ci hadis ne ñu jëlee ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu yonent bi moo ne sama xeet yi suñ xamoon liñ dëxañ ci weeru sell bi di weeru koor, konoon xeet bi ñëpp dañoo mbébét ne at bi yëpp na nekk weeru koor. Moom nag mu génn ci 10 fan yu mujj ya, ci la génn ci àddina. Te weer wu ne 30 fukk la. Fukki njëkk ya raxmatu la, ci digg bi maxfiratu la, dégg nga de, ya mujjee xeq mi na naare la. Kon kooku mën nañoo wax ne safara moom boo xoolee ci 10 yu mujj ya moom gore na, ndax dañuy wax ne 10 yu mujj ya xeq mun a naare la, maanaam dañ lay gore ci safara. Rawatina nga dee ci julit, rawatina nga dee ci alquran, mokkal ko te weer yi nekk weeru alquran, rawatina na nga dee ci tariqa tijaan yi, rawatina nga nag nga xam ne lijaasa ñu mayoon la ndigal sëriñam bu sell bu tedd ba Mawlana Cheikh Amadou Basir jox ko lijaasa gi nga xam ne mu ngi ko jëlee ci baayam. Man maa ko laaj moom Cheikh Amadou Basir ne ko baawu joxoon nga ko lijaasa wala? Mu ne ma jox naa ko lijaasa. Ma ne ko mu xayat la wala itaax? Mu ne ma mu maam joxuma ko lijaasa boo xam ne mu xayat la, dama ko jox lijaasa boo xam ne itlaax la. Képp koo xam ne jub na may naa ko ndigal mu may ko, képp koo xam ne jubadi na may naa ko ndigal mu may. Kon fa tabaarakallaahu loolu koo xamante ni ngegenaayoo nga ko muy tariqa tijaaniya, rawatina nga xam ci ndigal la ko joxe kooku fa tabaarakallaahu suñ ne yaramam xaraam na safara, loolu moom foofu rek lañ koy wéet, rawatina nag ñu ne 10 fan yi mujjee ci weeru koor xeq mi na naay. Kon daal ki ñuy fàttaliku nit la koo xam ne ku wéetal pee bi la, nit la koo xam ne ku pee bi yëpp jooy la, moo xam ku xaaju ci pee bi, moo xam ki sopp ci pee bi. Daanaka sax mën naa la wax ñi am cofeel ci pee bi sax ñoo gën a jooy Abou Ababacar ci dex ci ki nga xam ne ci pee bi la judd. Parce que ba mu génnee àddina ñu bëri ci lañ soog a xam ne moom ak Seydi El Hadji Omar ñoo bokk. Waaye ñu bëri foogoon nañ ne daf daan ànd ak Cheikh Mamadou Bassir, Yàlla may ko fasaa, may ko ak may, muy ànd ak moom da ko jottali, da rafetal kàddu sëriñ bi ba ku ko dégg boo xamul sëriñ bi sax da nga ko seet. Waaw, kon karaama la woon boo xam ne bokkoon na ci karaama Seydi Mamadou Bassir moom Babacar, ndax nekk na ni koo xam ne bu daan nettali waxu Cheikh Mamadou Bassir ci bu ko daan jottali doo bëgg sëñ bi baax, te ci nga koy gën a xam wax ji, ci lay gën a neex, ci lay gën a tàbbi sa xol bi, ci ngay gën a bëgg pii bi di alaaj kër Alaaji Omar. Kon loolu karaama la goo xam ne Yàlla moo ko defaloon Cheikh Mamadou Bassir. Keroog ba mu génnee jamono ci suba teel, doom ji yow Souleymane Dieng moo woo suma baay téléphone ne ko Babacar Dieng de génn na jamono. Ci giri bi la taxaw. Boobu dañ julli suba tuuti rek joor ma, man mii la joor Mamadou Mouteba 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 ba man sama jabar moom woo ne ma sa baay mu laay wax. Boobu moom mu ngi war a dem marché. Ma ñëw, ba mu ñëwee dama ko fekk mu ngi taxaw ci digg néegam bi, saalam. Mu ne ma dee baaw de Souleymane dama woo ne baayam dafa gaañ. Ah, ñàkk naa de. Loolu man la ko njëkk a wax. Dama ñàkk naa, dama lay wax na nga dem ci sa baay Habib nga wax ko ne ko baabu wàcc na la te nga ñëw. Ma dem ci baay bi wax ko te ñëw. Ba mu ñëwee mu ne ma toogal. Du ma ko fàtte mukk. Boobu mu ngi toll alhaakumu takaasur, mu ngi war a jeexal. Ba mu jeexee xam ni ba mu ko jàngee moom la ko yéene. Billaahi lazi laa ilaaha illaa Boobu man maa ngi toog.
Wax nañu ko. Wax nañu ko.
Maa ngi moom ñoo fa toogoon.
Wax nañu Nee na moo ko njëkk a jàngal Wax nañu ko.
Du ma ko fàtte mukk. Moo ko njëkk a jàngal kaamil. Mu ne ma kaamil bi saasam la. Keroog daf ne ma li ma lëggeel ci kaw suuf, doom lëggéeyulul ma ko, taalibe lëggéeyulul ma ko. Lu ma nangu ci kaw suuf, doom lëggéeyulul ma ko, doom nangulul ma ko, taalibe nangulul ma ko, waxatuma mbokk. Mu ne ma maay nijaayam xaqan, fañ ma yaakaaroon hóolu ma, dénk ma ko. Ka ko dénkoon nag di maam soxna, ñu koy wax Maam Mbaaj moom ak Seydi El Hadji Omar Ndaw ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Moom la El Hadji Omar Ndaw bokkat ci ndey. Mbaaj Soxna moom la El Hadji Omar Ndaw bokkat koo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, muy jigéenam. Kooku moo jur ki jur Baabu Sidi Ahmed. Ki jur Baabu Sidi Ahmed mu ngi tudd Aminata Ndiaye. Ñu koy wax, ñu koy gën a xam ci nim na, ñu ko daan dàkkatele nim na soxna. Kooku moo ko jur. Kon sëñ Omar Ndaw maamam la. Sëñ bi koy doon ne moom maay nijaayam. Ji nga nag jigéenu Seydi El Hadji Omar Ndaw boobu ñu koy wax Mbaaj Soxna, moo jëloon Babacar Dieng gannaaw ba mokkalee Alquran. Xam nga mag ñi, Yàlla fa leen may, surtout mag dooy mamaali foog Yàlla may. Yàlla moo ko may xam lu mu ko wan. Xamal ko ne ko sa sët bii am na nu mu doxee, kenn du ko xaas ci kër Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mbaaj Soxna mu ngi amee doom. Mu ngi amee ku ñëw Usu Mbaaj, xamee ku ñëw Mbay Soxna. Nit ñi xamuñ leen. Ku leen xamit fa ngeen laaj. Waaye baabu nag doom la ci ñoom te xaj na yoo xam ne nga xam ne nag mbiri mag ñi secret la.
Secret.
Te kooku mu ngi génnee ci waajuram bu jigéen, génnewul ci baayam. Baayam mu xadma Alaaji Omar Ndaw ñu koy maam Alaaji Sule Jeng, ku mokkaloon Alxuraan, ku sëñ bi wóolu woon la, ku sëñ bi yaakaaroon la, boo koy jiital ci kanamam. Waaye nag mayat moom Alaaji Sule jur baabu rek.
Déedéet.
Mu ngi jur Moustapha Dieng, jur Ablaye Dieng, jur ñeneen ak ñeneen. Waaye ñooy nit ñi fa leen laajte xam leen. Ki tax ñu xam ko, gannaaw Yàlla Sidi Alaaji Omar Ndaw, Sidi Alaaji Basiru Ndaw, ak sababu maamam ba nga xam ne mooy soxna mi nga xamante ni Yàlla xamal na ko, ndax doomu maamaali la, mënta ñàkk xam.
Déedéet.
Kooku la Yàlla xamal na ko sa sët bi le xam na cët.
Waaw waaw.
Cëtam nag moom la ko Yàlla jox. Mu jaarale ko ci Mawlaaya Cheikh Amadou Basir. Seydi Basir nee na Maam Mbaaj mu ngi ko fekk ci néegam jële. Mu ne diggante 11 heures ak takkusaan, diggante 11 heures ak midi. Ne ko kii sa jarbaat, ñett laa soxla ci moom. Na ko nit ñi xam, na jub, na baax. Te bëgg naa foo jëm nga teg ko sa wet, nit ñi xam ko. Ndax xam naa ne borom cër la. Boobu mokkal naa Alxuraan, Alxuraan ku ko mënta mokkal mënoo am cër.
Déedéet.
Alxuraan ku ko mokkal dafa nga am cër.
Waaw waaw.
Waaw, Alxuraan ku Yàlla cërale rek moo ko mën a xam. Am na ñu ne géej benn ci man mokkal Alxuraan cër la. Yàlla moo koy seet nit, du ñëpp ay mokkal Alxuraan.
Déedéet.
Déedéet. Yàlla mën na la jee may nga am ci xam, xam ci man koy tafsir taxul nga mokkal.
Déedéet.
Waaw, su ko defee boobu Yàlla may na ko mu mën Alxuraan, man koo xamante ni soo bàyyi dégg naa mu ne yaakaar naa ne moo gën a mën bàyyam Alxuraan di Maam Alaay Sule. Wax na ko keroog dëj ba, bàyyam mënut ko.
Waaw.
Te Seydi Alaaji Basiru lépp lu mu jàng ci kutubu sharia, Alaay Sule moo ko jàng. Alaaji Omar Ndaw jàngulu ko fa nga daan toppal.
Waaw.
Moo ko jàngal Laxdari sa jàng ko, ndax risaala la dalee ba Cheikh Khalil jàngal ko li mu jàng ci xeetu naxu ak yeneen téere yëpp ba tax mu xam lim xam ci wàll diina. Loolu maam Alaay Sule moo ko jàng. Moom moo toog ne kii moo man bàyyi waaye bàyyi mënu ko. Xat ni ñu ko dégg. Kon loolu xaas la ci moom. Nit la koo xam ne daal ku Yàlla dimbale. Te it li ma ko gënoon a nawee man, kër ak sëriñ moo gën a jafee ne, rawatina nga bokk ak nag waa kër ga.
Waa kër ga.
Boo nekkee ci kër ak sëriñ bokk ak waa kër ga moo gën a jafe, ndax dafa bokk ak nit ñi. Fii njabootu Alaaji Omar Ndaw bi yëpp ay nijaayam lañ. Njabootu Alaaji Omar Ndaw bi yëpp ay nijaayam lañ. Waaye nag li tax nit ñi laaxalee ko Cheikh Mamadou Bassir, ànd gi mu daan ànd ak moom ak taxoo gi mu taxoo na moom moo tax ñëpp laaxalee ko Cheikh Mamadou Bassir. Waaye kenn ku ne ci ñoom rek am na fu mu la tegoon foo xam ne, am na fu mu la tegoon foo xamante ni dangay wax ne taalibe kooku la, te loolu moo gën a jafe. Njaboot tak Seydi Alaaji Omar Ndaw sët yëpp ku la mën a wax ne wax na ma lii wala def na ma lii xamul, te lu ne nag fa nga daan dégg ñu koy tooñ du mer, di ko def kal doomu nijaay doomu bàjjen du mer du wax dara, ree rek. Nit ku baax la woon, nit ku tee la woon, nit ku jub la woon, ku sagaloon pee bi la, sag la woon. Kuutalam nag Yàlla mooy kuutal ko ne, waaye kuutalam moom xamaguñ ko. Ku la wax ne ma xam nañ kuutal, waxu dëgg, xamaguñ ko. Buñ ko xamoon gis ko. Daaw ba ren kuutalam xamaguñ ko. Ñoom sëriñ si daaw ba ren seen taxawaay moom fu maam 15 nit mën nañ cee taxaw ci benn fan. Maanaam lu mu daan def moom kenn benn fan, 15 nit mën nañ cee taxaw ci benn fan. Kuutalam xamaguñ ko. Loolu jarul sax mës mësal. Ay diw mën na ko, diw na, kenn mënu ko ci kenn. Loolu may la. Yàlla moo ko may loolu, xamaguñ kuutalam. Xañ na nag Yàlla mën nañu koy wutal waaye gisaguñ ko. Nañ ñaan Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko. Képp kuy taalibe Alaaji Omar Ndaw nga ñuy seetaan, heure boo ñu seetaanee rek fàttali bis boobu rek defal ko ñaan. Loo xam ci loo xam ne boo ko ñaanee leen niw mu jëriñ ko, ñaanal ko.
Amiin.
Sag la ci àddina bi, sag la ci kër gi, sag la ci njaboot, sag la ci ñëpp. Nit loon koo xam ne amul kenn. Loolu Yàlla moo ko def. Ku ne am na lu Yàlla may. Yàlla nag moo ko xaasal cër bi mu am. Kon su ko defee moom ci boppam, man dama daan waxtaan ak moom lu bëri.
Am na ci yoo xam ne sax ñëw ma koy wax ci média, waaye dama daan ñëw fii lu bëri di waxtaan. Ba am na yoo xam ne jëflante nañ ko lu bëri loo xam ne duñ ko wax. Te boo ko gisee nga xam ne mbindam la wala nga xam ne signature am la. Am na ñu ko xam ci doomam ku mel ni Cheikh Bassir, maa ngi ko dañ cee waxtaan toujours. Nit loolu koo xam daal ku bëgg nit la. Neexut a xam nag. Soo ko jegewul da ngay foog ne beneen nit la, waaye nit yi kese la. Soo ko jegee lu mu xam mën na la ko jox toog. Waaw, na ko Yàlla baal. Man damay wax ne moo gën a gudd fan ñi dee ñëpp. Ki gàtt fan mooy ki dee ñu fàtte la. Waaye ki dee kenn fàttewul la, kenn gënu la gudd fan. Kon yal na ko Yàlla baal, Yàlla jégal ko, Yàlla xale ko àjjana, day nekk noflaayam, sarax xam yàgg suñu loxo, njabootam gi fi baax, Yàlla baaxal leen, barke leen, jël loxoom teg ci seen loxo. Bu ko defee njaboot gi màgg barke ci seen bàyyi li mu liggéey ci kër gi, loolu yëpp law ci njabootam bi yëpp. Barkeb si Alaaji Omar Ndaw taxawaalu moom du ci am. Waaw, ndax seen bàyyi li mu liggéey ci kër Alaaji Omar Ndaw mënta jur njaboot bi taxawaalu.
Déedéet.
Waaw, li doo gune Yàlla lañ màgg, li doo mag Yàlla lañ màgg. Kon nag waa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi jégalu ñëpp. Lu jub ci Yàlla la, lu juba dee ñàkk fasaa jàmbur wala gàtt xam-xam, waaye xam nañ ci moom lu bari loo xamante ni suñ dina wax suuf ba ngoon du jeex, waaye jamono bi toll moo tax.
Li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shari'atu Muhammadi tariqatu.